Kay ñoo di ceeg Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca cool Softcare gi ni jaabajoo nga ci réewum Sénégal. Assemblée nationale daal dugal na ci loxoom. Ma la ko wax de, mission d'information parlementaire kan la ñu door ngir déglu kilifa yëpp ginnaaw cooli kon joli daal ci Sénégal. Vox Populi ne Khady Sarr mooy président commission bi, te nag fësal na kon daal liggéey fa mu ko nar a teg ngir déglu ñëpp, mu bañ a am kon xaaj ak segg, waaye daal teg ci rigueur gu mat sëkk laa lay wax nii, goo xam ne kon ci contradiction ak documentation daal lay tegu. Yëgle kaay bi ne bu weesoo loolu kon dinañu samp kon consultation citoyenne ngir déglu askan wu Sénégal, ngi ñu wax tam seen njàmbat ak seen bëgg-bëgg dëgg, ñoom consommateurs yi, ci lépp lu ñu gis daal ci mbir mi lee. Réew mi Quotidien, député yi kan door nañu seen audition te responsabilité yëpp dinañ ko situé. Sur Quotidien fii ak ay fan yu néew kay dinañu gëndeeku dëgg la lay wax ni ci coowal Softcare gi la, ngir ñu xam dëgg fan la wane daal di mujjee gëtam, ndax Assemblée nationale di peñu ndaw réew mi daal door nañu seen enquête ginnaaw coowal Softcare bi jib ci Sénégal. Pour actu yéene kaay nag jox kaddu gi ministre du commerce Serigne Gueye Diop, mu wax ci affaire Softcare ba noppi kon woo askanu Sénégal gépp ci dal daal, maanaam sérénité, ndax moom ministre bi nee na ci circonstances yi nag li war dëgg moo ñu ànd ak dal ak tey, ndax mënuñoo bëgg a woo industriel yi fii ci Sénégal ba noppi daal bëgg ñoxoon njaay lu am la ñuy jàpp tëj lépp. Moom ministre bi nee na loolu daal mënta nekk mukk benn yoon, moo tax muy woote dal ak tey ci askanu Sénégal gépp laa lay wax. Serigne Gueye Diop ne waruñoo gaawtu kon ci mbir yi, jël dogal goo xam ne mën nañ ko rëccu ëllëg, ndax bu situation yi kon taxawee ci mim réew, li war dëgg moo ñu xool te naa ak aboutissants yi lépp lëlu kon ci mbir mi ngir ñu xam dëgg daal li ko sookee. Ndax moom ministre du commerce nee na bëgg-bëggam daal moo ñu protéger industrie, ndax seen taxawaay ak seen solo daal fokk na weesu na ko. Dafa sacré. Libération ne ci information judiciaire que lu jëm ci mbiru Farba Ngom ginnaaw coow ñaari téléphone mi daal jib ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne agent bi di Abdou Aziz Gueye am na kon retour de parquet, te bâtonnier bi kon autorisé na ay avocat Farba Ngom ngi ñu jàkkaarloo taskatu xabaar yi génn ginnaaw génnu Yacine Fall, ministre de la justice. Yëgle kaay bi ne ginnaaw Ibrahima Ba ak Cheikh Tidiane Seck, Saliou Sylla bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. L'Observateur ne avocat Farba Ngom kay talaata gi nu dëgmal danañu jàkkaarloo taskatu xabaar yi, ndax bâtonnier bi daal jébal leen autorisation ngir ñu jàkkaarloo taskatu xabaar yi. Les Échos ne Abdou Karim Gueye bàyyi nañ ko ginnaaw bi ñu ko jàppee barki démb Njaay ci place de l'Indépendance, donte procureur sàkkul ñu fëgg ko 2 atu kaso yoo xam ne 2 weer la ciy tëdd. Tribune yéene kaay ne chambre d'accusation bu cour d'appel confirmé libération provisoire bu Soya Diagne. Fii ñuy gindeeku dëgg la mooy taxawaay procureur daal ci coow li lee. Le Quotidien FMI kon ñu ngay tontu Ousmane Sonko, premier bu Sénégal, ginnaaw kàddu mu yëkkati jëm ci restructuration bu dette bu Sénégal. Yëgle kaay bi ne Julien Kozack kay nee na dogal gii nag du kenn ku ko mën a jël ku dul kilifa yi réewum Sénégal gi lee. Tribune yéene kaay ne jamono ji nga xam ne Ousmane Sonko nee na muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy moom premier bu Sénégal, ba ci ministre des finances, ñoom ñëpp kenn bëggul restructuration dette bi. Jamono jooy kon FMI daal changé na interlocuteur ci li amul benn discussion financière engagée. Le Dakar waa ne chef bu yees bu FMI dinañ koy xaar ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Fii ak boobu nag daal mbir yaa ngi jax-jaxi daal ci marché bi lee. Ministre éducation nationale Moustapha Mamba Guirassy moo fës ci yëglekaay yu bëri génn ki tey ji ginnaaw chantier refondation système éducatif bu Sénégal daal bi ñu door ci Sénégal. Yëglekaay bi ne moo xam parents d'élèves yi, enseignants yi, élèves yi, acteurs éducatifs yi ba ci communautaires yi kay, ñoom ñëpp ñu ngay xaar ko seen contribution ci programme yu yees yi ñu bëgg a teg daal ci daara yi ci Sénégal, ngir am kon école boo xam ne day gën a yem ak sunu bëgg ba ak sunu jikko. Loolu moo tax ba ministre Moustapha Mamba Guirassy jox leen kàddu gi ñoom ñëpp ngir ñu am kon école inclusive ba noppi kon daal sax dëgg ci réalité réewum Sénégal gi lee. Yëgle kaay ba ne ci kaw gàttal kay moom Moustapha Guirassy daa jël kàddu gi jokk acteurs yi ngir ñu tëggal beneen école bu bees tàkk ci réew mi lee, boo xam ne kon dina méngoo suñuy aada, suñu cosaan daal ci Sénégal. L'Observateur, parquet bu Ndakaaru kon daal ubbi na coow lu rëy ginnaaw enquête bu mag boo xam ne am na ci affaire occupation illégale ak faux en écriture présumée. Ay ngandam maam punkal ci réewum Sénégal, ay homme d'affaires yu mag a mag ak homme politique yu mag ci réewum Sénégal daal seen tur jib na ci. Yéegle kaay groupe Futurs Médias bi ne directeur général bu port autonome bu Ndakaaru bu woon Cheikh Kanté wóoru nañ ko ci, ak homme d'affaires bi di Abdoulaye Dia, naka noonu entrepreneur bi di Mass Sall, maire bu Kaolack Serigne Mboup ak commune Grand Dakar ci teewaayu maire bi Jean Baptiste Diouf ak homme d'affaires bi di Marc Aldoroso ak madame Adama Sall bu agence indépendance immobilière, ñoom ñëpp seen tur daal jib na ci coow li lee. Li laas ne coow li kay ma nga ca Sonaged waxtu wi lee ak directeur général bi Khalifa Ababacar Sarr. L'évidence ne benn nomination scandaleuse ke la ñu ne moo am ci Sonaged, moo tax moom njiit li waxtu wi daal tama ëpp na koy buum ginnaaw waxtu wi lee. Ginnaaw waxtu yi kon mer waa Pastef ak indignation totale bi ñu àndal yëpp yebbi ko ci kaw directeur bi Khalifa Ababacar Sarr. L'évidence dañ ñëw waa GPS ke ñu mënee solo wanaa su mukk mooy recyclage gi amee ci kulunaa yi jëm ci nguuru Diomaye ak Sonko. Laas ne mbir mu doy waar kon moo xewee ca Ndar Géej barki de moo Njaay bi Sénégal di jongante Égypte, ndax benn waay moo piqué crise ba noppi dee ginnaaw bi Sadio Mané lakkee caaxee ci jongante bi. Mais da ngay seet loolu rek.